Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo ci 313 digital, leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci Pape Alé Niang, le journaliste d'investigation. Moom nag daal dinay ñëw àddu, waaye tamit daal dinay ñëw di alerter, waaye tamit daal dinay ñëw bind ab appel di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay célébrité, waaye tamit ay influenceur ak ñi nga xam ne ay leader d'opinion lañ, maanaam ñoo xam ne seen baat mën na dem, waaye tamit ay porteur de voix lañ, à ce que ñu daal di xippi seen gët, mën a wax, waaye tamit mën a jël position ci peuple sénégalais bi jamono ji la nga xam ne ñu ngi koy dund. Te Pape Alé ba ngi leen di fàttali ne leen yéen lépp loo leen doon rek, jàpp leen ne peuple bi ñoo leen daal di soutenir. Te jamono ji ñu ngi traversé ay moment yu difficile, moment yu métti yoo xam ne dañ leen di daal di bundu xatal, waaye tamit di leen torturer ak li ni mel, mu nekk ay violation des droits de l'homme aussi ñu daal di ko fay gis, waaye tamit atteinte à la démocratie, maanaam démocratie bi jamono ji nuñ ko bafoué, waaye tamit régime bi nga xam ne moo fi nekk di buntu xatal sénégalais, mu nekk ay moment yu difficile yoo xam ne jamono ji sénégalais ñu ngi koy dund, alors que ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee ay porteurs de voix dañ cee daal di noppi bu baax a baax. Noppi boobu nag moo tax mu ne leen ngeen xippi seen bët, daal di jël position ci ànd ak peuple bi nga xam moom moo leen def tey li ngeen doon. Waaye itamit moom Pape Alé Niang ba léegi tamit ci wàllu violence yi nga xam ne askanu Sénégal mi ngi koy dund, moom nag dafa daal di jël lépp rek daal di koy jagleel régime bi nga xam ne moo fi daal di nekk. Ba tax na sax mi ngi wax que ni na porteur de voix yi ba léegi rek daal di àddu, rawatina ci justice bi nga xam ne jamono jii ni dafa daal di jeng, maanaam tëddeewul njaaxaanaay. Liberté d'expression jamono ji dafay daal di tuumuranke, ku wax li nga xam ne mooy sa xalaat ci réew mi sax ñu daal di lay rap ne la ràpp tëj. Waaye tamit droit yi nga xam ne dañ ko balayer, dañ ko bafoué tamit, moom Pape Alé ma ngi cey ñëw bu baax a baax a baax. Ba tax na mi ngi wax que ne sax ci wàllu dialogue bi nga xam ne ñi bëggoon nañ koo tijji, malheureusement dialogue boobu le mujjul fenn pour que jàmm mën a dellusiwaat. Waaye nag jamono ji askan wa Sénégal ci métti rek lay daal di dund, moo waral moom Pape Alé ba léegi rek ma ngay wax ni mel nañu daal di àddu jëm ci. Waaye tamit gis nañ ni lu xew ci yeneen réew yi, suñu ay influenceurs, suñu ay célébrité dañuy daal di génn di ñaawlu la nga xam ne moo xew ci yeneen réew yi. Bu ci mujj rek Maroc ak yenn réew yi, dañuy gis ne à chaque fois la fa munti xew rek, sénégalais wala suñu ay célébrité dañuy génn di massawu ñooñu li, alors que bu réewu Sénégal ndaw ñi di dee wala ndaw ñi di xiif wala ndaw ñi dund tumuranke, malheureusement doo ci dégg kenn ci suñu ay célébrité daal di àddu jëm ci. Ana nag lan moo waral li ni mel nag? Loolu nag moo jaaxal ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang, ba tax na mu leen di woo, ndax parce que ñoom jamono ji ñoo yor li nga xam ne moom mooy baatu askan wi. Ba tax na mi ngi wax que ne les stars, waaye tamit les lutteurs, chanteurs ak influenceurs, ne leen am ngeen benn pouvoir boo xam ne maanaam seen ay kaddu mën na jëm fu nekk, moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam ne tamit ak fuñ ko mën a jaarale rek, seen ay kaddu dafay daal di dem. Kon ñoom mën nañu apporter li nga xam moom mooy seen soutien bi nga xam ne peuple sénégalais bi lu nekk rek defal na leen ko fu ñu egg si jamono ji. Mën naa ne on peut dire que ne sénégalais yi ñoom ñoo leen daal di épaulé. Te tamit tey dafa baax ku nekk rek daal di jël li nga xam ne moom mooy say responsabilité en tant que influenceur, nga daal di influencer nit ñi, waaye tamit wax li nga xam ni moom moo fi daal di am pour que réewum Sénégal mën a nekk ci jàmm ak salaam. Waaye tamit moom mi ngi leen wax que ne seen pataaral bi, seen noppi bi nga xam noppi ngeen ko ci jafe-jafe askanu Sénégal, du yokk lu dul jafe-jafe yi, maanaam dafay gën a ajouter de l'huile sur le feu. Loolu nag Pape Alé Niang moo ko daal di xam li. Te jamono ji nii peuple sénégalais bi mi ngi souffrir, te soxla na koo xam ne dina ko mën a waxal. Waaye tamit il faut que ngeen jël li nga xam ne moom mooy seen engagement, wax ci li ni mel, wax ci justice bi, ci wàllu liberté ak tamit le respect des droits de l'homme. Maanaam daal ci gàttal, Pape Alé moom ma ngay teggaat ñi nga xam ñoom ñoo suñu ay célébrité devant leur responsabilité pour que ku nekk rek mën koo jël. Ndax moom mi ngi wax que ni jamono ji ni réewum Sénégal, comme niñ ko bàkkee woon ne réewum teranga la, waaye tamit réew la boo xam ne dañuy daal di booloo dund ci jàmm ak salaam. Jamono ji nag réewum Sénégal boobile kenn xàmmeetu ko. Réewum Sénégal boobu, notre pays est méconnaissable.
Maanaam réewu Sénégal jamono ji ni kenn xàmmeeti ko, rawatina ci valeur yi nga xam ni dañ ko daal di amoon. Malheureusement dañ ko daal di bafoué, malmené ko, te ki ko def du kenn ku dul régime bi nga xam ne moo fi nekk te intérêt am dong lay daal di xool. Moom nag ma ngay wax ne jot nañu daal di boole suñu ay doole, waaye tamit jot nañu daal di boole yépp ngir injustice bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ngir ñu mën ko battre, waaye tamit recul démocratique aussi ñu mën koo battre ba démocratie bi nga xam ne Sénégal moom la xamoon daal di dellu si waat. Moom nag Pape Alé mi ngi wax que ne ba léegi comprendre na que ne jël ay position, rawatina ci réewum Sénégal ak ni mu tëddoo ni ak ni mu bindoo ni, risque la, waaye tamit am na aussi ay conséquences yu néfastes yoo xam ni peut-être mën na leen a dal. Mais nag nee na ak lu mënti am rek mooy que changement bés bu amee ci jàmm lay doon ci ñëpp, te ensemble dinañ mën a defar li nga xam ne moom mooy suñu réewum Sénégal ba lépp loo xam ne rek suñu wàllu constitution, lépp loo xam ci wàllu démocratie la, ci wàllu justice, dina mën a ñoŋ pour que Sénégal am benn avenir bu normal. Ba tax na moom Pape Alé ba léegi rek ma ngay wax que ne célébrité sénégalaise mi ngi leen wax que ne à ce que ñu daal di rallier wu ci côté peuple sénégalais bi nga xam ne jamono ji justice lay wër, démocratie lay wër, respect lay wër et aussi d'état droit humain la ñuy daal di wër. Moo tax mu ne leen ñëw leen ngeen ànd ak ñi nga xam mooy boobu la peuple, ngeen daal di lutter contre l'état bi nga xam ne moo fi daal di nekk te intérêt am donc lay daal di garantie, waaye tamit ci wàllu liberté ak la protection de tous les citoyens aussi ñu mën cee jële li nga xam ne moom mooy ndam. Te mi ngi wax xamle que ne bés bu ñu booloo li nga xam ne moom mooy seen doole, main dans la main, dinañ xam ne changement dina daal di am, te tamit pouvoir bi dinañ xam ne que ne le pouvoir appartient au peuple, te bés bu ñu boolee seen doole dinañ am benn Sénégal bu meilleur, Sénégal boo xam ne suñu ay valeur dina dellusiwaat, comme ni ñu ko waxee peuple, comme ni ñu ko waxee Sénégal dëkku teranga la, teranga googu noonu dina dellusiwaat, vivre ensemble bi aussi dinañ ko daal di mën a am. Mais loolu pour mu am, il va falloir que célébrité yi ak peuple bi daal di booloo seen doole ngir ñu daal di fi mën a dindi lépp loo xam ne rek dafay naxasal suñu réew. Loolu nag la Pape Alé Niang mu nekk ab message boo xam ne lancé na ko suñu stars yi, lancé na ko suñu influenceurs yi et aussi lancé na ko suñu ay célébrité à ce que ñu daal di rallier wu ci côté peuple bi nga xam ni ak lépp lu ñu mën a doon tey rek ak fépp boo xam ne seen baat mën na fa yéeg rek, nañ xam ne peuple sénégalais bi moo leen daal di jàppale. Tey nag peuple sénégalais bi moo soxla li nga xam ne moom mooy ku ko jàppale, moo soxla ku ko épaulé. Moo tax Pape Alé Niang di leen woowaat à ce que ñu ñëw jàppale peuple boobu. La fii la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne leen di leen wéy di continuer di abonné sur 313 digital, l'information continue.